Naka njàng mi?
Ça va bien.
Est-ce que tout va bien?
Oui, ça Ça va bien.
Nice. Léegi bu dee nan la ñuy waxee doomu nijaay wala doomu bàjjan en français?
Doomu nijaay.
Waaw, wala doomu bàjjan.
Loo xalaat yow?
Non, yow laay laaj. Papa. Kii sama lan la?
Doomu nijaay.
Waaw, bu dee bu jigéen, sama lan la nga la ñuy wax?
Doomu nijaay moom xaw ma ni ñu koy waxee.
Xanaa defoo terminal S?
Terminal, waaw, moom laay def de, mais xaw ma.
Sama ku, sama lan? Sama lan ku?
Ah.
Sama ku.
Sama cousine.
Waaw, voilà, léegi xam nga cousine. Léegi bu fekkente ni sa doomu nijaay, sa doomu bàjjan la yow. Cousine la ñuy wax ba tey. Léegi dañ naan la, parents yi dañ naan la kii sa jabaru yoonu Yàlla la. Léegi sama jabaru yoonu Yàlla la, nan lañ koy waxee en français?
Ah, c'est ma femme de Dieu.
Dégguma.
Ma femme semée de Dieu. Ah. Waaw, ma femme semée de Dieu noonu.
Amul leneen.
Amul leneen kay.
Yaa ngi fan?
Ah.
Yaa ngi ban classe?
Maa ngi terminal.
S.
Waaw, terminal S2.
Léegi kii sama jëkkëru yoonu Yàlla la. Sama jëkkëru yoonu Yàlla la, nan lañ koy waxee en français?
Nga doo bàyyi di ma laaj français.
Waaw, léegi jëkkër nan lañ koy waxee en français? Moo.
Xaw ma ko, mon mari.
Mon mari. Léegi sama jëkkëru yoonu Yàlla la.
Xaw ma ko.
Ah, yoon. Waaw, waxal fii, tontu lii, man xam naa ne xam nga ko. Léegi sama doomu nijaay, nuñ koy waxee en français?
Mon mari chemin de Dieu.
Sama jabaru yoonu Yàlla nga ni nan lañ koy waxee?
Eh, sama jëkkër yoon Yàlla nga njëkk a wax.
Sama jëkkër yoonu Yàlla, waaw, nan lañ koy waxee nga ni?
Waaw, mon mari chemin de Dieu.
Mon mari chemin de Dieu.
Ouais.
Léegi sëy bi dina am, sama bakkan laa ci teg.
Mariage aura lieu.
Waaw, sama bakkan laa ci teg.
Bakkan laa ci teg, buñ koy waxee nag. Naa teg. Xaw ma ko.
Doomu nijaay wala doomu bàjjan, nan lañ koy waxee en français?
Sama doomu nijaay. C'est la kii, sama doom bu góor wala bu jigéen?
Ñaar boo ci wax rek.
Ah.
Bu dee bu góor, bu dee bu jigéen.
Enfant de mon oncle.
Bu jigéen bi nga ni?
La fille de mon oncle.
La fille de mon oncle.
Waaw.
Voilà, léegi su fekkente ni sa jabaru yoonu Yàlla la.
Ah.
Noo koy waxee kii sama jabaru yoonu Yàlla la en français?
Sama jabar yoonu Yàlla.
En français.
C'est ma femme. Ah, chemin de Dieu. Chemin de Dieu. Dans le chemin de Dieu.
Waaw, toj nga fi. Ayca, sëy bi sama bakkan laa ci teg. Quel que soit alpha dina am en français.
Sëy bi sama bakkan laa ci teg. Quel que soit alpha. Sëy. Mariage bi. Ah.
Mariage bi wolof la
de. Xaar xaar, non, damay traduire sama mind bi.
Voilà, ñëwal.
Léegi dans le mariage.
Waaw.
Je mets mon nez.
Waaw.
Ak la ala c'est sama bakkan et quel que soit alpha.
Waaw.
Ak lan moo si tegu?
Dina am.
Dina am. Il aura lieu.
Cum kenn du yow ci réew mi. Ban classe ngay def?
Première.
Voilà, sama doomu nijaay wala doomu bàjjan, nan lañ koy waxee en français?
Su nekkee góor la cousin, jigéen cousine.
Waaw, léegi yow sa jëkkër comme sa doomu nijaay nga ne kii sama jëkkër yoonu Yàlla la, sëy bi sama bakkan laa ci teg, nan lañ koy waxee en français?
Jëkkër yoonu Yàlla. Du un mari légitime.
Waaw.
Waaw.
Léegi sëy bi sama bakkan laa ci teg.
Ah, je sais pas, xam ni ñu koy waxee.
Ah, ban classe ngay def?
Seconde laay def.
Seconde, voilà. Ki li ñuy waxee sama doomu nijaay wala doomu bàjjan en français?
Ah, est-ce que question boobu dañ la ko delloo yow?
Ah, dama lay laaj, man maa lay laaj de, yow man maay posé, yow yaay tontu.
Non, ñun moom français bi dese nañ ci fort quoi.
Nan lañ koy waxee si arabe?
Sama lan?
Sama doomu nijaay wala doomu bàjjan.
Sama doomu nijaay, sama doomu bàjjan.
Waaw, ci arabe.
Ah, niveau bi egseegul foofu quoi.
Niveau bi agseegul foofu.
Non.
Léegi kon yow ban langue nga xam ko?
Man.
Ah.
Xanaa langue bi may wax.
Yow nee nga ma arabe ngay def, seconde ngay def. War ngaa xam jabar, mari, nuñ koy waxee en arabe?
Zawja.
Zawja. Waaw, sama doomu ndijaay.
Doom moom albint lañ koy wax.
Albint, voilà. Léegi nag ah.
Mooy doom bu jigéen.
Mooy doom bu jigéen. Léegi sama jabaru yoonu Yàlla en arabe? Zawja.
Sama doomu.
Sama jabaru yoonu Yàlla en arabe.
Sama jabaru doomu. Sama jabaru.
Jabaru yoonu Yàlla, comme yow sa doomu ndijaay, xam nga sa jabaru yoonu Yàlla la.
Waaw.
Léegi sama jabaru yoonu Yàlla en arabe nan lañ koy waxee?
Ah, jabar moom li ma ci xam mooy zawjati rek.
Waaw, zawjati yoonu Yàlla. Nuñ koy wax àggale?
Ah, yoonu Yàlla kay xam nañ fii sabilillah mooy yoonu Yàlla.
Waaw, léegi wax ko nag, tekk ko lépp.
Ah, loolu boo ko bëggee boole moom faaw mu compliqué, xam naa ni.
Zawjati yoonu Yàlla.
Déedéet.
Zawjati fi sabili.
Non.
Ban classe ngay def?
Seconde.
Seconde S. L. Yow littéraire nga. Waaye yow war ngaa dégg français. Doomu ndijaay wala doomu bàjjan, nan lañ koy waxee ci français?
Lon.
Doomu ndijaay wala doomu bàjjan.
Doomu nijaay.
Doomu nijaay.
Waaw, sa doomu nijaay wala sa doomu bàjjan.
Cousin.
Voilà, cousin wala.
Cousin wala cousine.
Voilà, léegi yow sa doomu nijaay bu la bëggee takk, dañ naan la kii sa jëkkëru yoonu Yàlla la. Léegi jëkkëru yoonu Yàlla nuñ koy waxee en français?
Loolu moom xaw ma.
Jëkkër, jëkkër, jëkkër nan lañ koy waxee?
Mari.
Waaw, yoon jëkkër yoonu Yàlla.
Xaw ma ko.
Ah.
Xaw ma ko.
Waaye tontu ma, waaye xam nga ko, man xam naa ne xam nga ko.
Non, non.
Jëkkëru yoonu Yàlla, yoonu Yàlla nuñ koy waxee yoon?
La voie de Dieu.
Sa jëkkëru mon mari de wala ko.
Non, non.
Mon mari de la voie de.
Non, non, àndul.
Def seconde S.
Seconde S yii, yow war ngaa man mat de.
Ah, maa ngi ci jéem daal nànk nànk.
Jéem. Waaw, léegi doomu nijaay wala doomu bàjjan nan lañ koy waxee en français?
Doomu nijaay wala doomu bàjjen. Ah, bu dee bu jigéen, mën nañu ne cousine. Bu dee bu góor, cousin.
Waaw, léegi yow ki nga ci war a takk muy bu jigéen bi da olof danaan kii sa jabaru yoonu Yàlla la. Léegi sama jabaru yoonu Yàlla la, nan lañ koy waxee en français?
Sama jabar yoonu Yàlla la. Ah, man de wax dëgg fa sama waxee dëgg, ah, dese na ma leer de.
Ma femme, jabar.
Ah, mën nga ko ni ma femme.
Ma femme de sama jabar yoonu Yàlla la.
Sama jabar yoonu Yàlla.
Waaw, ma femme.
Ah, mën nga ne la femme qui me vient à l'honneur.
Qui me fait?
À l'honneur.
Cum.
Koo xam ne yow yaa c'est normal, normalement bu ñu xoolee ci aada ak cosaan. Sa jabar yoonu Yàlla.
Noonu nga ko gisee yow.
Ah, man selon moi.
Doxalal am.
Doomu nijaay wala doomu bàjjan. Cousine. Wala cousin.
Wala cousin, voilà. Léegi sa jëkkër yow, comme sa jëkkër, sa doomu ndijaay nga war laa takk, nga ni kii sama jëkkëru yoonu Yàlla la. Nan lañ koy waxee en français?
Yoonu Yàlla.
Sama jëkkëru yoonu Yàlla la.
Ah. Xaw ma ko. Xaw ma boobu.
Ah, sama jëkkër nan lañ koy waxee?
Mon mari.
Waaw, sama jëkkëru yoonu Yàlla.
Fatou, ñoo dimbali ma.
Ah, yoonu Yàlla. Yoon.
Chemin de Dieu.
Jàng nga école?
École.
Tuuti rek.
Waaw, jàng naa tuuti rek, tuuti.
Voilà, léegi sama doomu nijaay wala doomu bàjjan nan lañ koy waxee en français?
Sama doomu nijaay.
Waaw.
Tafa.
Sama doomu nijaay ak sama doomu bàjjen.
Waaw, en français.
En français. Yow waxal.
Lii la, fils de mon oncle.
Fils?
De mon oncle.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi.
Fils de mon oncle la.
Waaw, léegi après yow bu fekkee sa doomu nijaay da nga ko war a takk. Mère dañ naan la kii sa jabaru yoonu Yàlla la.
Sa jabar yoonu Yàlla la, waaw.
Waaw, loolu lañ lay wax. Léegi jabaru yoonu Yàlla nan lañ koy waxee en français?
Jabar yoonu Yàlla. Ma femme sur la sécurité.
Ah.
Ma femme sur la sécurité.
Noonu la. Sëy bi dina am, sama bakkan laa ci teg.
Ah.
Sëy bi dina am, sama bakkan laa ci teg.
Sëy bi dina am, sama bakkan laa teg. Mariage aura lieu.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, noonu la, noonu la, foofu la de.
Noonu la.
Sama bakkan sama.
Mariage aura lieu, incha Allah.
Sama bakkan laa ci teg.
Sama bakkan laa ci teg.
Waaw.
Sama bakkan.
Sa bakkan. Nga ne ko waaw.
Ah, moo ne dedans. Waaw.
Ban classe nga yem ci école?
CM2.
CM2, voilà. Léegi sama doomu nijaay wala doomu bàjjan nan lañ koy waxee en français?
Sama doomu nijaay wala sama doomu bàjjen. Bu fekkee jigéen la, sama cousin. Fekk jigéen, sama cousine. Bu fekkee góor, sama cousin.
Voilà, léegi yow man maay sa doomu nijaay. Ñu war ma laa may. Ni la da ngay sëy ak Fall Damel ndax sa jëkkëru yoonu Yàlla la. Léegi sa jëkkëru yoonu Yàlla la, nan lañ koy waxee en français?
Sama jëkkër yoonu Yàlla.
Jëkkër, jëkkër, jëkkër.
Mon mari.
Waaw, léegi man yoonu Yàlla.
Waaw, sama mari yoonu Yàlla nga.
Non, en français.
En français.
Waaw.
Loolu des dama leer.
Ah, mon mari de. Yoonu Yàlla, yoonu Yàlla nan lañ koy waxee yoonu?
Yoonu Yàlla.
Yàlla, Yàlla, Yàlla.
Yoonu Yàlla, ah.
Ah, yoonu Yàlla, Yàlla.
Yoonu Yàlla.
Kenn nee na la Yàlla di jëla moom.
Chemin, yoon mooy chemin.
Waaw, mon mari, sama jabar yoonu Yàlla, sama jëkkër yoonu Yàlla, mon mari. Ban classe nga bàyyee?
CM2.
Ah, très bien. Jéggal loolu. Léegi sa doomu nijaay wala doomu bàjjan nan lañ koy waxee en français?
Doomu nijaay.
Waaw, wala doomu bàjjan.
Bu wala doomu bàjjan. Waaw, bu dee doomu bàjjan la, c'est mon cousin. Bu dee bu góor la. Bu dee bu jigéen, c'est ma cousine.
Très bien.
Waaw.
Léegi kii sama jëkkëru yoonu Yàlla la.
Waaw.
Nan lañ koy waxee en français?
Sama jëkkër yoonu Yàlla. Waa, jëkkër de mooy mari. Yoonu Yàlla mooy chemin de Dieu.
Nga ni?
Waaw, chemin de Dieu.
Yaa wax lii.
Waaw, maa wax lii. Tekk di ko xeeb.
Sëy bi dina am.
Waaw.
Quel que soit alpha. Sama bakkan laa ci teg.
Waaw. Le mariage aura, inchallah. Sama bakkan laa ci teg.
En français.
Tey la tey mu neex de.
Yow rek laay déglu de.
Sama bakkan laa ci teg.
Waaw.
Ah, sama bakkan. Bakkan ne la. Waaw, ne teg ga.
Oh.
Waaye kii dina ma rey. Nga ne la kan? Yàlla lan la yàlla?
Yàlla mooy Dieu. Waaw, mooy God. Waaw.
Léegi sëy bi dina am, sama bakkan laa.
Sëy bi dina am moom. Mooy le mariage aura. Waaw. Ak lan nga wax?
Sama bakkan laa ci teg.
Sama bakkan laa teg. Je mets en garantie mon nez.
Nga ni?
Waaw.
Sofia.
Waaw.
Sofia, nan la ñuy waxee sama doomu ndijaay?
Sama l'enfant de mon oncle.
L'enfant de mon oncle mbaa nan?
Sama doomu nijaay.
En français laa la wax.
En français, l'enfant de mon oncle, loolu nga.
Ban classe ngay def?
Sixième.
Sixième. Léegi sama jëkkëru yoonu yàlla la, nañ lañ koy waxee en français?
Sama jëkkër yoonu yàlla. Mari.
Marie.
Moo dof. Mari Dija. Mari Dija.
Léegi yow, sa doomu bàjjan nuñ koy waxee?
Sa doomu bàjjan. L'enfant de ma mère rek.
L'enfant?
De ma mère.
Fatou, nan la ñuy waxee sama doomu nijaay wala doomu bàjjan?
Sama doomu nijaay wala sama doomu bàjjen. La fille de mon oncle.
La?
La fille de mon oncle.
La fille de mon oncle. Mais amul leneen nu ko tubaab di woowee. Léegi yow sa jëkkër. Sa jëkkër sama comme sa doomu nijaay, xam nga sa jëkkër la. Sa jëkkër yoonu yàlla. Léegi kii sama jëkkër yoonu yàlla la, nan lañ koy waxee?
Xaw ma ko.